Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati alwahmi wa akrimna bi nuuri alfahmi waftax calayna bi maxrifati alcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ñoo ngi nuyu bu baax soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew. Di leen ñaanal bu baax, di leen ndokkeel, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, di ko ñaan mu boole ñu sàmm, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi nuyu bu baax soppee Almisbaax yépp, di bég lool ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di jégglu bu baax ci suñu bindu démb, dañ koo baamu, waaye bind yi nga xam ne moo jàlloon ci samedi ak dimanche ji yu ñu waroon a dégluwaat la. Ndokkee leen bu baax a baax ci ni ngeen koy toppee, jéggulu ñi nga xam ne jotuñ ñoo jot, waaye jaajëfal bu baax ñi nga xam ne jot nañ ñu ba jéemoon a jot ci audio yi nga xam ne waxtaane woon nañ ko ci suñu fajaru dimanche yi, mu jëm ci ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan ginnaaw julli farata. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu nangul leen te nangul ñu. Di ndokkeel bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi, waaye di sant suñu borom ci yor-yor yi bu ñu dégloo ministre bi yor wàllu wér-gi-yaram, ministère baak ñi ca nekk, bu ñu yëkkatee seeni kàddu day mel ne fa mbir yi nekkoon ci ak kawe ba ñu tiit mi ngi wàññeeku. Yàlla nañ dem ba mu nekk zéro cas, jeex tàkk, ñu delluwaat ci suñu yitte te lépp jig réew mi. Xam naa buñ demee ba booba ñun danañ ci def suñu njàngatu bopp. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te bokk ci ñi koy fekke, ndax lu ñu war a jàngat la, lu ñu war a indi la, lenn lu nekk nan lañ ciy jànge. Du ndokkeel baax a baax jullit yépp itam, rawatina murid yi, waaye di ndokkeel sénégalais yépp ci weeru safar wi nga xam ne moom lañ nekk, dox jëm ca 18 fan. Ñaan borom bi mu may ñu ñu àgg ci jàmm. Waaye nag cant gi nga xam ne moom la ci sëriñ bi woote, te mooy wax ne képp koo xam ne yéene na ma li ma sama borom defal, bis bii nga xam ne ci la ma ko defaloon, bu dellu seetee na ma santle boroomam, na ko ñun ñëpp santle suñu borom subhaanahu wa taala. Xëy na dem ba ca dëkk ba wuy ji woote ba, dem ca jotaay ya, bu dee jotaay xam-xam ya, dem ca doxu mbokk ga ak tiyaaba ya ca nekk baax na, waaye li am solo rek mooy pas-pasub sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ne yàgg na koo xéewale ay jaamam, tàmbalee ko ca yonent ya. Yonent yi, ku mel ne yonent yàlla Yunus, aw jën wann ko, waaye borom bee ko sowe. Ku mel ne yonent yàlla Yuusuf, ñu jël ko sànni ci biir teen ba, jóge fa tàbbal ci biir kaso ba, borom bee ko sowe ba mu xëy doon kilifa ca Égypte. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ne mu daj ko ca Makka, lu ne mu daj ko ca Taayif, lu ne mu daj ko ci ay xare, waaye borom bee ko sàmmal boppam, xéewalal ko ba diina ji mat ci loxoom. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nixmati wa raditu lakum al islaama diina. Yonent yàlla Isa alayhi salaam, lu ne mu daj ko ba suñ borom mujj koo yéege ndax ay nattoog ay nit ñu doy waar ñum jamoñoonteel. Wa ma xataluuhu wa ma salabuuhu walakin subbiha lahum. Noonu la mas di xéewale gaayam yi nga xamante ne ñooy gaayam yi, di leen tegi nattu. Nattu ya day metti, ànd ak i jafe-jafe, waaye muñ giñ koy muñ moo leen di yéege ay maqaama ñu jëm ci kanam seen borom subhaanahu wa taala.
Axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wa laqad fatana alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Borom bi nee na ndax da ngeen di yaakaar ne da ngeen na gëm naa rek ma bàyyi leen, ñi góorgóorlu jëm si ci man dama leen tegi nattu, nattu yoo xam ne danaa wone ci ñoom seenu njàmbaare, danaa wone ñi nga xam ne itam duñ ay jàmbaar, ay yaafus lañ. Suñ bindu Almisbaax ci jotaay yi ko jiitu ñoo ngi tegoon suñ baaraam ci doon waxtaane rafetal. Di nuyu baax a baax suñu xarit sëriñ Abdourahman, sëriñ Seex Abdu Mbàkke moom Baay Seex Xadi bu Daarul Muxti, di kuy safoo jotaay bi, di safoo suñu jëmm ak suñu yëngutu. Loolu nag mbaax a ko waral ak bëgg lu baax. Yal na ko Yàlla jàppale moom mboolem ñi nga xamante ne nii ñi ngi bàyyi xel daara, di bàyyi xel waa daara, di bàyyi xel njàngum alquran ak jàngalekati alquran yi. Rafetal la ñuy waxtaane. Kon loo romb muy nu lu rafet, danga cay teg sa loxo te jàll. Ma agsi woon ci di la wax rafetal muy al ihsaan, nim nekkee loo xamante ne dafa daj kapp, maanaam dafa doon loo xamante ne dafa généralisé, waaye alquran ñëw firil ñu ko, firil ñu ko, teqale ko. Fassalaha alquranul karim wa sunnatul mutahhara tafsilan. Ñoom dañoo ñëw firil ñu ko firi mu leer moo xamante ne dafa yaatu. Jotoon naa la caa junju, waaye danaa la indil lu yaatoo yaatu ci dunduk doomu aadama, nga gis leen lu ne ni ko borom bi joxoñe, joxoñ ci li nga xam ne mooy ak rafetal. Boo demee ca kaw da ngay gis lu jëm ci wàllu muñ. Borom bi ne na muñ gi rafet, na muñ gi rafet. Wasbir fa inna allaha la yudiixu ajral muxsinin. Na muñ gi rafet, Yàlla nee na duma sànk mukk fayub ñi nga xam ne dañuy rafetal. Kon na rafet. Bi nga ñëwee sax ci wàllu joxe diya, waxoon naa la ko ci koo xamante ne dafa am luñ ko teg, maanaam rey nit waroon a joxe diya wala yu demee noonu. Borom bi ne bu ngeen jéggalee te baale, loolu day rafet na. Bu ngeen matalee jëf ji itam, joxe diya ji ba mat, loolu itam rafetlu naa ko. Fa man ufiya lahu min aqihi shay'un fattibaaum bil ma'rufi wa adaahun ilayhi bi ihsaan. Waxoon naa la ne boo ñëwee ci wàllu fase ak ya nga xam ne moo ci aju, borom bi subxanahu wa taala nee na na rafet. Laa junaa alaykum in talaqtumu nisaa mataan bil maxrufi aqan alal muxsinin. Maanaam aaya ji foofu la jeexe ci baat bi ma mujj a wax, la ma njëkk a wax foofu la tàmbulee. Jeneen aaya ji ci surat Albaqara ba tey, attalaaxu wala attalaaxu marrataani fa imsaakun bi maxrufin aw tasrixun bi ixsaani. Maanaam fase ñaari yoon la, waaye ba muy daaneel nee na téyal ci njekk wala nga bàyyi ci rafetal. Fase sax ndekete daa war a rafet bu ko nit ki di def. Waxoon naa ne bu ñëwee ci wàllu jihaad, wàllu xare, wàllu góorgóorlu, borom bi ne na rafet. Walladina jaahadu fii naa la wax. Jaahadu mën naa doon jihaati yor ay fetal wala ay kënu bu ko jamono laajee. Ku ko wax nag ñu ne terroriste nga, da ngay woote ci wàllu guerre, waaye daa bokk ci dundu nit. Àdduna, réew yi sosu yëpp ak li taxawal lépp daa taxawee ci fànn yooyu, jeexe ci toog waxtaan. Waaye nit day kër-kër yi ak dimension yi nga xam ne moo nekk ci kër-kër yi yëpp, yi nga xam ne jihaad lay doon ak futteeku mu def ko, yi nga xam ne jihaad la ci wàllu liggéey mu def ko, xeex ak waxtoom, xeex ak jamono ba samp li muy samp, yi nga xam ne bakkanam moo dox digganteem ak moom mu jàkkaarloog bakkanam, jihaad ak moom mooy jihaadu nafsi, jihaad ak saytaane mi nga xamante ne mooy gàllankoor nit muy asaytaanu, waaye jihaad ak àdduna muy dunya, daal di janoon ak boroomam subhaanahu wa taala. Nga xam ne ñeent ngi nii ñoo xam ne ñoo la tee àgg ci suñ borom: ashaytaanu wal hawa wa nafs wa dunya. Moom la Sëriñ Musaa Ka waxoon ne saytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noonu yu bon ya. Borom bi ne ku kër këri jëm si ci man, ma teg la ci yoon wi. Yàlla neen nag ñi ma àndal mooy ñi nga xam ne ñooy rafetal, ñi ma àndal mooy ñiy góorgóorlu ba yooyu yëpp ñu di ko def, waaye ñu koy def ci anam gi nga xam ne moo gën a rafet. Wa inna allaha la maal muhsinin. Borom bi ne wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. Borom bi nee na di leen dépenser ci yoonu Yàlla, seen alal na ngeen ci dimbalee te Yàlla tax.
Waaye nee na bu leen alak seen bopp. Waaw, bu leen alak seen bopp, waaye na ngeen rafetal, na ngeen rafetal. Yàlla nee na bëgg na lool ñi nga xam ne dañuy rafetal. Alquran bu ñu xoolee déggin wi nga xam ne moom la jox rafetal, muy déggin wu yaatu woo xam ne day dàq ak nay gannaaw bi nit ki rafetalee, day dàq ak yambare gannaaw bi nit ki rafetalee, ndax da koy yóbbu ci jihaad, waaye da koy xiir ci al infaaxu fi sabilillah, waaye da koy xiir itam ci mu doon nit koo xamante ne nit ku dëgër lay doon, di góorgóorlu kemtalaayal kàttanam. Moo tax ki nga xamante ne day góorgóorlu ci loolu, loolu am solo lool. Waaye itam noonu la rafetal ñëwee ba ci yóbbu nit ki mu xeex ak bakkanam ci mën a nëbbu meram, mujahadatu nafsi bi kadmil qaysi, ci nëbbu meram ak di xeex ak ay yëg-yëgi bànneexam ak yi nga xam ne moo ci ayu. Boo demee ci aaye alquranul karim jëne ci suratu Ali Imran, da nga fekk borom bi jeexale ko baatu wane ne ñim bëgg mooy ñi rafetal, waaye lam jiitu mooy allazina yunfiquuna. Yàlla nee na gaa yi nga xam ne dañoo tabe, dañuy joxe seen alal fi sarra'i wa darra'i, ci jamono ji jamono neexee ak bu jamono naqaree lañ yemale. Xam nga jamono ji jamono daa mel ne gënoon na fee neex ci ñu bari. Dana toll foo xam ne léeg-léeg nit ki day économiser parce que day kopp-koppal. Am koo xam ne nag moom sóoraale wut loolu, jamono ju neex ak ju naqaree ci yam, ab tabla ab tabla jeex na, mbir mi du lu monte. Wal kaazimiina al xaysa, waaye nag ñu doon ñoo xam ne dañuy nëbbu seen mer. Lu am solo la, nëbbu mer, danaa ci ñëw. Tegtale wut ne meroo de, mer maa ngi fi, waaye nag danga koo nëbbu. Wal aafiina anin naasi, ba noppi di jàmmal nit ñi, waaw, di jëllale ci tooñ yi ñeen di tooñ. Yàlla nee na ñi mu bëgg mooy ñi nga xamante ne ay rafetalkat lañ, mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal. Danaa ci ñëw, waaye li ma bëgg a wax mooy nëbbu mer daa bokk ci ak rafetal. Waaw, du caagi ne buñ la nee cocc rek ca saasa nga tàng jër, boo moytut bu mer mi jeexee nga réccu ko. Waaye boo bàyyee ba mer mi jeex, booy fayu nga door a fayu sax, booy fayu doo ëppal ci fayu gi te du mettee benn mettit bi, ndax da ngay doon koo xamante ne taxawaay nga taxawaay bu rafet. Wallahu yuhibbul muhsinin. Nga xam ne boo gisee kazmul qays muy nëbbu mer, martabatun aaliya, maanaam wàccuwaay bu kawe la am, garaat bu kawe kawe la am, ñi nga xam ne buñ meree nëbbu ko. Walakin al martaba al aala hiya al afwu inda al miqdarati wa tilka darajatul ihsaan. Waaye nag baale, baale bañ a nëbbu mer mi, waaye nga bañ nga nëbbu ko ba noppi baale, jëllale ba mel ne meroo, te fekk sax meroo, muñ nga ko mu jàll. Loolu mooy daraja bi gën a kawe, te daraja boobu nag mooy darajatul ihsaan, mooy darajay rafetal dëgg-dëgg. Yàlla nañ ca àgg. Bu ñemee ci wàllu waxtaan, alxiwaar alfikri wa tawaasulu ashaqaafi, da nga cay fekk borom bi subhaanahu wa taala joxoñ ca ak rafetal, ne na rafet. Yàlla nee na bu ñuy waxtaan na wax ji rafet. Bu ñu wax waxtaan woo xamante ne nee nañ dañoo bokk taabal di discuter ci benn débat, waaye mën ngaa xuus ci nit ci wax ci jëmmam ji lu doy waar. Léeg-léeg nga gis ko ci politiciens yi, nit di wax nit jëf juñ ko tuumaaloon te muy jëf ju ñaaw, moo xam moo ko def, moo xam defu ko. Même bu ko defee, loolu bu nekkut siise bi ngeen di waxtaanee, nga ne xàppi dóor ko ko ndax bëgg mu perte équilibre am, doon koo xamante ne nii dootu ko amati. Loolu daa bokk ci loo xam ne lu ñaaw la. Borom bi neen na wax yi rafet, na raf yi rafet, ndax saytaane mooy coppet ci bii ndong ci bii. Waaw, saytaane mooy ñëw naan coppet ci bii ndong ci bii. Li muy bëgg rek mooy bii ne ko rajax. Moom lu diggante bi ñagas, moom saytaane xeeb na ko. Moo tax mu wax ne wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytaana yanzaxu baynahum. Borom bi nee na waxal sama jaam ñi ne leen nañuy waxante lu rafet, nañuy waxante lu rafet, nañuy wax lu rafet, ndax saytaane mooy jax-jaxal seeni diggante, moo leen def ay noonoo. Nga jekki-jekki nit ki soof la, nañ ma baal, te xamoo lu tax, te xamoo lu tax, waaye mënoo ci moom dara. Lu mu wax mu diw ay, bu waxee dara nga contre ko, léeg-léeg sax nga koy minimiser, waaw, di ko doyadil, léeg-léeg doo ko faale. Saytaane mooy wax loolu, waaye neen na wax ji rafet. Bu dee ci groupe WhatsApp yi na wax ji rafet, bu dee ci plateau télé yi na wax ji rafet, bu dee ci waxtaan wi ci kër gi ci saal yi na wax yi rafet, bu dee ña daje resto toog di waxtaan na wax ji rafet.
Saytaane moom bëggut mu rafet, waaye rafetal googu lislaam bëgg na lool ñu góorgóorlu ci. Yëmut ci alxiwaarul fikri yi boobu ma waxoon léegi ci bu fekkente ne dañuy waxtaan ci xam-xam, waaye ataxaawur bayna al muslimina wa ahlil kitaabi, borom bi subhaanahu wa taala nee na na rafet. Nee na ñi nga xam ne ay jullit lañ ak ñi nekkuti jullit sax, bu ñuy werante ci mbir na rafet. Kon asema ak jullit ak moroomu jullitam. Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu. Borom bi nee na bu ngeen di wax ak ñi nga xam ne ñooy yahud yi ak nasaraan yi, na wax ja rafet. Waaw, da ngeen di waxtaan, waaye na wax ja rafet. Rafetal lu yaatu la, moom laa lay wax ni ko alxuraan joxoñe. Boo ñëwee ba ci diggante ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo wala ñu am ay dig ci seen diggante, réeroo, borom bi ne na wax ja rafet, la ngeen di jëfante na lépp rafet. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfax billati hiya ahsan. Borom bi nee na lu rafet ak lu ñaaw duñ yem, duñ yem mukk. Waaw, kon nag yow tànnal lu rafet, gannaaw lu rafet moo gën lu ñaaw fuuf. Boo ñëwee bul tànn li ñaaw, waaye tànnal li rafet. Mun la gannaaw duñ yem nag, rafetal gi mu wax alxasana du yem ak sayyi amu bon moomu, yow na nga jël li gën a rafet. Maanaam bu la nit defee lu ñaaw, yow faye ko lu rafet. Waa ji dalaa romb nuyuwu la, yow bu subaa boo ko rombee nuyu ko. Waa ji da doon séddale xañ la, yow booy séddale sédd ko. Waa ji da ngeen a dëkk waaye tànk mës a jam sa kër, yow saa yu sa tànk féexee na nga dem seeti ko. Waa ji dalaa noonoo ba buy wax sax iñaane naa tudd saw tur, booy wax ba agsi ci turam te war koo tudd na nga ko tudd. Idfax billati hiya ahsan. Borom bi nee na boo koy def léeg-léeg noonoo gi doxoon seen diggante, rafet rafet yi ngay def da koy dindi. Waaw, rafetal gi ngay def da koy dindi. Fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Rek day mujj yàgg nooya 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 nooy ba ne nepp. Am na koo xam ne worma jiñ koy jox fi muy liggéeyee, suturaal giñ koy def ak niñ ko respecté, rafetal gi muy rafetal jëm ci nit ñee tax. Bu fekkee soxna yi toog bu leen di nuyu, nam gën a yaroo la leen di nuyu, tur wa gën ci ñoom la leen di wooyee, lu mu bokk ak ñoom ba séddoo ko des mu noppi ngir bàyyee leen ko, lépp luñ soxla lam ca man mu taxawe ko. Kooku dañ koy rus, dañ koy jox cër te kenn du ko sañ, kenn du ko sañ a bañ. Idfax billati hiya ahsan. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko sëñ Moustapha Al Karim ba mu koy woy, ne ko yaa tabe, yaa mën a yeew as gor ba dootu fi jóg, teraanga nga yeewe as gor pinti pantanga ma. Teraanga nga yeewe as gor pinti pantanga ma. Nga xam ne kon daa am koo xamante ne rafetal nga koy noté. Am na koo xam ne xaalis du ko jënd, maanaam kilifteef taxut nga jënd ko, waaye bi nga rafetalee jëm ci moom, moom nga ko. Kon rafetal am na solo. Idfax billati hiya ahsan. Diggante ñi nga xam ne sax ay ñaar ñu mënta déggoo lañ, bu rafetal amee rek léegi tey ñu daal déggoo. Borom bi subhaanahu wa taala ci wàllu rafetal ba ci ñi nga xamante ne ñooy ñu néew doole ñi ak ñi nga xam ne mooy yatiim yi, mooy ñi seeni wayjur faatu, Yàlla nee na nañu rafetal jëm ci ñoom. Muamalatul yataama wa duafa. Mu ne wala taqrabu maalal yatiimi illa billati hiya ahsan. Borom bi nee na bu leen jege mukk alali jirim yi, alali jirim yi, ñi nga xam ne seen baay dafa faatu bàyyi la ak ñoom, ñu donn alal te dooni xale. Yàlla nee na bul ëppal ci alal ji, bul ci ëppal. Illa billati hiya ahsan. Ahsan foofu mooy bul jël alal ji noose ko, bul jël alal ji yàq ko balaa jeex. Boo ko ci mënee investiral ci luy dox, investiral, waaye na nga góorgóorlu ba sàmm ko, waaye bul gaawantu lekk ko balaa màgg. Na nga rafetal. Rafetal ci diggante yi kon kenn mënta weesu loolu, waaye ba ci wàllu politique, ba ci wàllu politique rafetal, ba ci wàllu taxaw aw askan. Demal ci Zul Xarnayni, demal ci Zul Xarnayni ci suratu Kahfi, da ngay fekk borom bi di wax ba muy nettali Sul Xarnayni, mu ne qul naa yaa zal Xarnayni. Loolu lañ ko wax ñoom, askanam wa, population ba, dëkk ba mu demoon di def tournée politique am wala tournée économique, nu ngeen ko tuddee, ñoo jàkkaarloog moom ne ko imma an tuaziba wa imma an tataqisa fihim xusna. Bu la neexee de nga mettital ñu, teg ñu yu metti, bu la neexee nag nga jàppe ñu jàppin wu rafet, nga doon ñoo xamante ne da ngay rafetal jëm ci ñun. Ndekete ki nga xam ne day jiite sax daa war a rafetal jëm ci askanam ca wax ja, rafetal jëm ci askanam ci lam leen di yéene. Ndax fi mu ne Njiit li day nuru njiit lu ñu kopp koppal, waaye lim doon lépp ñim jiitee tax ñu doon ko. Waaw, lim doon lépp ñim jiitee tax ñu doon ko, waaye nag ñoo koy sàmmaat jox ko dayob worma ji, ndax ñoom it li ñuy dox lu mu mën leen koo doxal. Ci misaal tey ñun juróomi nit ñoo fi nekk, kenn ku nekk yor kër, ñu tànn ma ne ma yow lañ jiital, yaay njiitul boroom kër yépp, maanaam yaay président wu boroom kër yépp. Léegi président boobu nag mooy laaj boroom kër gi 1000, laaj boroom kër gi 500, laaj boroom kër gi 300, laaj kii 2000, boole ko. Loolu mu ñu laaj moom lay séddalewaat mu ñëw ci ñun. Ma wax la ko tey, nga xam ne moom bu ñu ko laajut woon bañ jox ko ko du nekk président, bu ñu laajut woon bañ dajale jox ko it du am lum ñu defal. Ñu ne ko nag liñ dajale jox la ci, dañoo bëgg nga sëkkal ñu ci mbedd yi, suñ mbalit mi dañoo bëgg nga ñu koy tuurali, dañoo bëgg nga indil ñu ci courant, dañoo bëgg nag nga defal ñu ci nangam ak nangam. Mu nañu waaw, danaa leen ci defal loolu, fexe ba ngeen ciy faju. Loolooy impôt yi muy compe ci ñun. Léeg-léeg mu tukki dem bitim réew, bu demee ci réew yi ñu ëpp doole ne leen gis nga damaa yor ay boroomi kër ñoo xam ne ñoo ma yónni, man maa leen jiite. Ñu ne ko waaw, mu ne ñii ñi ngi nii buñ añee duñ reer, ñii ñi ngi nii buñ feebaree duñ faju, ñii ñi ngi nii amuñu yoon yuñ jaar. Ñu dajale ay milliards jox ko ne ko demal yët leen, mu ñëw nag denc ko nag. Bu ko defee nag ñu toppaat ci ginnaawam di mbaxar yépp, kuñ kontaan ci yow mosal la, kuñ mere xañ la lépp. Lii rek mooy nguur, lii rek mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suufu nguur gi, waaye ñun ñëpp ñun la, leneen génnuñ ci. Moo tax rafetal ga am solo. Ñu ne ko xul naa yaa zal qarnayni imma an tuaziba wa imma an tataqisa fihim xusna. Waaye ba muy tontu lu mu wax ba tey rafetal ga jeexagut, dane leen amma man zalama fa sawfa nuazibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fa yuazibuhu azaban nukra. Képp koo xam ne daa jalgati constitution bi, jalgati loi yi, code pénal ak code nangam, danañ ko teg ci yoon, danañ ko corriger, danañ ko def lu metti, te bu faatoo dem ci suñ borom it fekk fa lu metti, ndax moom ab jalgatikat la. Waaye wa amma man amana, koo xamante ne tënku na ci liñ tënk te mooy gëm, wa amila saalihan, bañ a jalgati di jëf lu baax, fa lahu jazaa al xusna, danañ ko fay fay gu rafet, danañ ko fay fay gu rafet. Su ma mënoon setantal aaya yooyu ba wàccee ko ba mu tolloo ak ñun, danañ ci déggee taxawaayu yaatu yoo xam ne lim ëmb ci wàllu woowu bari na lool. Ba ci boo ñëwee ci société bi, ci wàllu social ak suñu dund, rafetal gu mel noonu nga fay fekk. Danaa ci ñëw bu ëllëgee. Boo ñëwee ci nuyoo, al alaqat al ijtimaiya wa xaasatan ma yataallaqu bi tabaaduli taxiya wa raddi salaam, da nga fay fekk lu mel noonu, muy relation sociale yi, particulièrement lu jëm ci wàllu nuyoo, lu jëm ci fay nuyoo ak yi nga xam ne moo ci aju. Borom bi day wax ne wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw ruduha. Allahu akbar. Yàlla nee na buñ la nuyoo ba ngay fay, na nga fay fayin wu gën a rafet. Gis nga baat bi mu indi, rafetal day feeñaat foofu, mooy na nga fay fayin wu gën a rafet niñ la nuyoo woon. Waaw, maanaam bu leen defee lu rafet, na nga def lu rafet lu mel noonu. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Waaye wa isaa xuyitum bi taxiya fa xayyu bi ahsana minha aw ruduha. Jàmm am. Bu dee ci wàllu économie al iqtisadiya, da ngay fekk ci xissa Xaaruuna aaya ji ma la jàngal léegi, wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla nee na bu leen alak seen bopp ci wàllu rafetal. Nee na bul dégg ñu ne dañuy joxe rek nga dépensé sa alal jëpp ne tocc. Na nga bañ a alku, na nga rafetal ci li nga war a jox say njaboot, na nga ko sóoraale. Li nga war a dunde na nga ko sóoraale. Li nga war a fajoo na nga ko sóoraale. Li nga war a déplacé woo na nga ko sóoraale. Li nga war a dimbalee say mbokk na nga ko sóoraale. Na nga rafetal, ndax suñ borom subxanahu wa taala dafa bëgg ñi nga xamante ne ñooy rafetal. Bu ñu yàlla may ñu dund ba suba, yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal nag waxtaan woo nga xam ne moo jëm ci al ihsaan, ñëw ci aay yi nga xam ne junjoon naa la ko, te mooy ayat al waarida fil ihsaan, aay yi nga xam ne dafa wàcc tey wax ci lu jëm ci wàllu rafetal. Yàlla ñu yàlla boole sàmm, yàlla ñu yàlla boole taxaw. Ñoo ngi leen di jégg lu baax a baax, di leen jéggal, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mi yor njéggal, yàlla nañu ko boole defal. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko.
Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu aar ko te aar ñu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.